Nations Unies, 20 pays daal di retiré wu. Ñu gis ne président bu Sénégal wala sax état bu Sénégal dañ ci maandu. 20 pays yi nga xamante ne retiré wu nañ, ak li nga lim fii yépp ci bilan Macky Sall, ñoom dañoo umpale bilan bi am déet, wala boog yéen ni ngeen jàppee leadership bu Macky Sall Afrique dañ ko umpale, ou bien naka nga jàngatee li nga xamante mooy retrait yooyu, alors que gis naa sax Juan Branco mu ne UE wala Union africaine vient de rejeter la candidature de Macky Sall? Naka nga dégg?
Xam nga, quand nous dirons Union africaine dafa rejeter la candidature de Macky Sall, les gens disent les contre-vérités. Il y a 54 pays de l'Union africaine, 34 pays Yoo xam ne ci Union africaine la majoritaire bi dañoo ànd ak candidature président Macky Sall.
Union africaine.
Le président Union africaine moo déposé la candidature de président Macky Sall. Sonko, ñoom 54% lañ gagné, ñoom 54%.
54%.
54% yi, 2 millions 400 mille Sénégalais la ci 18 millions de Sénégalais.
Premier tour, pour la première fois.
Waaw, pour la première fois. Dama ne 54% la. Mais 54% gagné wuñu 100% de, 54% lañ gagné. Boo xoolee Macky Sall, Union africaine ñi d'accord ne Macky Sall na nekk candidature, d'accord nañu candidature Macky Sall, 66% la. Pourcentage 66% la. Léegi nan la nit di gagné 54%, dem Union africaine 66% accepté la candidature de président Macky Sall? Nga ne Union africaine dañ doon xool ñan ñoo ci ànd. La ci des dafa am réew yoo xam ne AES lañ, d'accord tuñ ci Afrique ni muy doxee, d'accord tuñ ci àdduna bi nan lay doxee, mooy comme dëkk yi nga xam ne ci coup d'état lañ jëlee seen nguur. Ñu ne la am na 13 yoo xam ne dañ ne woon dañuy xool ba mu yàgg, ñaar yi ñëwaat nañ.
Mooy Libéria.
D'accord. Mais comme 24 heures lañ leen mayoon. Ñu ne la am na 7 pays yoo xam ne dañoo abstenir, ñoom waxuñu waaw, waxuñu déet. Léegi nan lañ bëgg a boolee ci ko waxul waaw, waxul déet? Léegi Sénégal bi ñuy watee élection présidentielle, ñoom ñuy am 2 millions 400 mille, ñun ñuy am 1 million 600 mille. Soo boolee ñun ñuy jël premier, ñu jël deuxième yëpp, li ñu am matul 4 millions ci 16 millions de Sénégalais. Léegi 14 millions Sénégalais yi abstenir, fu ñu far? Léegi 14 millions Sénégalais yi watewul, ñoom Jomaay lañ faral. Ah, léegi ki ne moom waxuma wii, waxuma non, qui ne dit rien constant. La majorité des unions africaines, des présidents d'union africaine, ñoom accepté nañ candidature président Macky Sall. Bu fekkee majorité 66% la, dañoo accepté la candidature de président Macky Sall. Ñoom nag benn problème mooy seen problème, parce que Macky Sall nekk secrétaire général ONU arrangé wu leen. Parce que xam nañ ne Macky Sall bu nekkee secrétaire général ONU, dina ñëw tijji maison Nations Unies bi nekk Diamniadio, te àdduna bi ñooy sécuriser Macky Sall. Avion bi sax su ñëw AIBD, ay avion de chasse ñoo koy garder ci kaw air bi buy ñëw. Bu wàccee AIBD ba Diamniadio, tapis rouge la, oto du dem, oto dik. Diomaye sax bëggee jàll du jàll, parce que c'est le président du monde. Macky Sall boo ñëw tijji maison de Nations Waaw, Nations Unies, bureau bi ne fii, muy dem New York ak Diamniadio.
Président du monde.
Wax dëgg Yàlla, Pastef moom bañ giñ bañ Macky Sall, loolu arrangé leen. Mais ñii duñu ay républicain. Mimi Touré mi ciy wax nag ci coalition Diomaye, Diomaye war naa xoolaat boppam. Parce que Mimi Touré bu fekkee dafa ñëwoon ànd ak Macky Sall, tagg Macky Sall fu nekk, xëy di xas Macky Sall tey. Tey bu la taggee yow Diomaye Faye, war ngaa mën a tiit. Mimi Touré saa yu waxee ci Macky Sall dañ koy dugal waar fu mu doon taggee Macky Sall. Te intérêt yi boppam moo tax mu quitté APR. Moo damaa bëggoon a nekk président Assemblée nationale. Mimi Touré a été net pour être président Assemblée nationale. Man bi ma xamee Mame Diop laa xam ne Mame Diop du morom Mimi Touré.
Duñ benn.
Moo ko ëpp qualité, ëpp ko xam-xam. Man je n'ai jamais pratiqué Mame Diop.
Mais mi jaar na ONU.
Ah non, waxuma jaar na ONU. Mame Diop maire Richard Toll la. Xool, maire Richard Toll la. Économie endogène Richard Toll ci la Mame Diop di tabax lycée moom. Ni réew mi di nekk di am problème yëpp, Mame Diop mu ngi tabax une excellent lycée à Richard Toll. Santé, ñaari case de santé moo ko dese. Bu ko tabaxee, commune am amatul problème ay poste de santé, ñaar a ko dese. Bi ma demee Richard Toll, dama yaakaaroon ne Mame Diop pouvoir la nekk ba tey. Barke Alxuraanu Karim, dama ànd ak moom dem ci dëkk bi, parce que dama fa demoon installation secrétaire exécutif bu Alliance de la République, ànd ak ñun ñu ànd dem fa ba nag ñoom Almaami Bokum ak ñoom ak Hamidou Anne, ñu dem fa pour installer ci secrétaire exécutif bu département de Podor. Ñu war ko fa demee. Maam xëy di jaale ji, ñu ànd. Mais témoins yi nit ñi tabax ci dëkk yi ak jumaa yi mu fa defar, pharmacien bi moom docteur pharmacien la, ñu ne pharmacien social dëkk. Ma dem ci ay dëj, ñu ne automatiquement bi nit ki gaañoo, balaa ñoo dem ci armeel ya, kër gi indi nañ fi 500 000 pour jàppale ko nit ñi ci dëj. Ñu wax ne feebar yi hôpital ba mu jeex, mooy taxawu malade yi def lépp. Gis nga, man doomi aadama su ma xamee ci yow lu baax, dara du tax ba ma ñëw di la waxal lu bon, parce que lu baax laa xam ci yow. Bi ma ñëwee dugg ci dëkk bi, romb chantier bi, ma ne ko: "Président, yaa ngi liggéey lii yëpp?" Mu ne ma waaw. Ma ne ko: "Yow, lu tax doo def pose première pierre ba pare doo inauguré?" Mu ne damaa xam ne askan bi laa ko defal. Ma ne ko: "Président, il faut communiquer nag.
Réew mi soo ciy def dara, dañ koy wax, interpeller sa cellule de communication ak ñi muy àndal, ñoom Obama ak ñoom Moussa ak ñi muy àndal ñëpp, ne leen góorgóorlu leen ba Mame Diop lii muy def nii ngeen vulgariser ko ba mu jar. Ndax damay bañ li dal Géejawaay dal waa Richard Toll. Mooy Mame Diop ne fi mën a développer commune bi, doon borom xam-xam, dem fu ne ci bitim réew ba indi alal def ko ci réew mi, am ay partenaires. Pastef gone gu rëyu làmmiñ dong la ñuy fal, ñoo seen leader yem. Bi ñu ko falee ci réew mi def fi dara. Li dal waa Géejawaay ba waa Géejawaay di rëccu, mu dal waa Sénégal ba waa Sénégal di rëccu, loolu laay bañ. Waaju rëy làmmiñ ànd ak ku rëy làmmiñ ñëw fii jël seen commune bi, amuñu benn capacité. Lan la ñuy doyee bureau bi? Mooy toog fii di foto di fotow. May wax nag la candidature de président Macky Sall bu Union africaine. Union africaine amul lu muy baax na parce que Afrique lañ bokk, 34 pays ànd nañ ci. Mais ONU, xam ngeen ne du Union africaine moo fay fal président. Bokkul benn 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 dëkku Afrique bu bokk ci cinq ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci nga xam ne ku ñu àndalal doo gagné. Afrique bokku ci.
Amul.
Les autres 10 pays ci la Afrique doog am deux, mooy les 15 pays états membres yi ëpp doole nga xam ne ñooy jox ñooy grand électoral bi, ñooy joxe dernière décision. Am na plus de 100, amaat 10 yoo xam ne ñooy ñëwaat, am 5 yoo xam ne ñooy 5 dernières. Ñooñu kenn donc droit de veto bi, bu ñu àndal ak yow doo dem. Ñooñu yëpp sénégalais bokk ak kii bokk ci séné africain bokk ci sax, waxuma la ak sénégalais. Waaw, léegi nag tiitaange gi mooy ñaar leen Cheikh Yérim Seck waxoon. Macky Sall dem ONU, loolu dogalu borom bi tabaaraka taala la, ndax Macky Sall fi mu nekk nii ma nga ONU parce que moom mooy yore centre adaptation mondiale. Bi muy jógee 4P, lu ko jëlee 4P du dañ ko nommé, moom moo remplacé Ban Ki-moon ci centre adaptation mondiale ba lever 1300 milliards de dollars pour financement bu jëm Afrique, pour ñu investir ko changement climatique. Àdduna bi lépp lu jëm ci changement climatique, Macky Sall lañ ko dénk. Centre d'adaptation mondiale lañ ko jox. Macky Sall un pays lay def par jour, amul jotu ñii.
Un pays.
Bi mu fi nekkee 12 ans daawul tontu ñu ñàkk fay dañuy de.
Talu ko woon.
Talu leen, da doon liggéey. Moo tax bi mu paree sa ki wax 9 ans, wax 9 ans laa wax de, yore réew mi pendant 2 ans, ñu ne démb loo doon def? Ma dama doon inauguré siège su parti Pastef à Passy. C'est ça quand même, loolu mooy bilan Ousmane Sonko moo maanaam fi may Waaw, waa Passy nañ leen defal benn siège boo xam ne fa la ñuy toog di fen waa askanu Passy, parce que Pastef kuy wax dëgg du fa ne.
Parti Pastef. Wala di taxawal projet bi.
Waaw, mais yow 2 ans yi loolu nga doon xaar. Yow balaa ñoo inauguré siège su parti Pastef, duñu dem inauguré ci hôpital bu Maam Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Effort bi ñu defar pour Pastef am université, am siège su parti, suñ ko defee effort ci université, hôpital Maam Abdou Cheikh Dabakh bu Tivaouane mu pare. Effort boobu bu ñu ko defoon ci autoroute bi jëm Kaolack mu pare. Siège su Pastef boobu muy defar ci Passy lañ tabaxee siège ba moo naa électrifié ñaari village. Yow foofu ngay taxaw, yow tabax siège ba di ko inauguré, yow nga ne siège bi ngay inauguré, yow li nga ci def laa wax. Yow imagine rek inauguré siège su parti Pastef, moom lañ jël ay bâche defar ko. Man damaa yaakaar ne pose première pierre la wala inauguré ab établissement de santé. Mu toog xaw fa naan xaw ma ban dëkk dafa war a am centre de santé, te li tabax siège bi moo mën naa tabax sa santé. Farba Ngom ka centre de santé mosu koo xaar état ak forage. Forage sor mosu koo xaar état. Mbànn mi dañ koy bënnee 13 millions, mbànn puits bi la ñuy bënnee 13 millions, mbànn mi 33 millions. Mësuñu ci xaar état du Sénégal. Élection législative yi passé rek ci opposition la nekk, Farba Ngom may na 4 forages ak benn terrain de football. Léegi yow nga nekk président parti Pastef dem inauguré yow ab siège boo xam ne boo ko jëloon yow lamp yi mën nga caa taal ñaari dëkk, mën nga caa defal ñaari dëkk courant. Tey mët kan caw ma fa nekk am homme d'affaires bu nekk foofu tabax na centre de santé plus de 100 et quelques millions. Modou Kane Thiaw électrifié na fa ay villages yoo xam ne en tant que homme d'affaires da ko inauguré. Yow ngay président parti Pastef, boor boobu wateel la ba jox la réew, Diomaye Faye dëkk fa, bàyyam dëkk fa, nga ñëwaat ba ci askan boobu amoo loo fa inauguré. Woon na am gàcce toog tey inauguré wuñ dara ci réew mi loo xam ne Pastef moo ko def pendant 2 ans. Ousmane Sonko dem na day dem inauguré ji siège parti Pastef. C'est une honte pour la nation. Il n'est pas là pour notre pays, il est là pour des populismes ak des populismes politiques. Mais xoolal, nee na nag waaw 50 ans lañ fiy def. Waxul ne maa ngi dem Europe de pour wuti ci partenaire, daf ne dafay dem la 11 avril pour defi meeting France.
Te diwaanu Paris.
Grand meeting la wax de. Yow 9 ans yaa ngi politique, 2 ans au pouvoir ngay politique, nga ne nit ñi dañoo war a bàyyi politique bi de liggéey. Yow mi nañu war a bàyyi politique bi de liggéey, yow yaa dem inauguré siège parti Pastef, nee nga da ngay def ji meeting ba pare, nee nga yow sa tour nemmeeku tour bi nga doon def di wër di politique, nee nga loolu da nga koy lancé waat pour def ko quoi. Léegi kii kan la yeb? Mais Ousmane Sonko xamul sénégalais yi nag. Sénégalais boo nekkee opposant da lay bëgg lool.
Da lay bëgg.
Mais seen sénégalais bu la xasee jox pouvoir da nee lay taxawee di la si observé. Gis na li ko nax mooy Ñi politique Pastef bariwuñ. Ñi politique APR bariwuñ. Ñun politiciens yi ñoo gën a néew ci réew mi. Mais sénégalais bi toog këram di jënd ceeb, di jënd diwlin, di jënd courant, doomam war a am liggéey, mu ne ci dëkk bi di la xool nga di ko wax. Kooku buy dugg ci urne bi, boo wootee campagne du ñëw, su APR wootee du ñëw, su Pastef wootee du ñëw, ku wootee du ñëw. Mu ngi toog nii di la xool. Mais bu duggee ci urne bi bay wote, bul yaakaar ne mukk mën nga ko Ki gën ci réew mi lay wote.
Ki gën ci réew mi lay voté.
Te xam nañ ne Pastef ak ñi àndal ñëpp gënuñ ci réew mi. Tey ñun bu njëkk 2021, sooy dox ci réew mi, dañ la daan wax ne la yow boo fawalee Macky Sall, booy dox ci réew mi danger lañ lay wax di doon ci yow. Te man booba dama daan génn di dox sama soxla. Mais fi mu ne nii, su ma génnee, léeg-léeg ma génn doxantu wala ma génn di entraîner, maanaam da nga gis ay nit yu ne ci oto sax taxawal seen oto di ma tàccu, di jubilé, di kontaan. Ñu ne ci an ñoo xam ne Ah, ci maanaam ay sénégalais yu bëgg.
Ci opposant.
Maa ngi koy wax sànq naan leen ñun ci danger lañ ne, parce que suñ numéro yi nga xam ne mu ngi ci groupe WhatsApp yi, sénégalais fu ne la lay envoyé message naan la dama laa bëgg, dama laa sopp, dama laa bëgg, dama laa sopp, dama laa bëgg.
Te Diko Moom mu ngi xaar rek Diko.
Ah.
Ma ne te Diko moom, Saliou Diko moom mu ngi
Waaw, dama laa sopp, dama laa bëgg, parce que dama laa sopp, dama laa bëgg jooju daf la bëgg, parce que yow ni ngay waxee ci Sénégal, sa xalaat bi ngay wax ci Sénégal daf la bëgg. Ñenn ñi damay tudd seen dëkk yi, comme ñi ma tuddee département Kébémer, yoon ya fa manqué. Su ma paree léegi nga gis waa dëkk, sama téléphone a ngi sonné nii, parce que ñu bëri duñu xam ne en direct la, dañ may woo téléphone parce que dañoo kontaan. Yoonu Njaayeen Siré boobu dama koy kaas depuis jamonoy Macky Sall. Bala ci suñu pouvoir laa fa dem, dama fa yor ay chantier, dafa sotti béton, def ko, filmer ko, dugal vidéo bi. Demandé Macky Sall pour mu defar ko. Macky Sall dem wuti ji ay partenaires ñëw defar ko. Waa Njaayeen Siré googu noonu lañu ma bëggee ba tey, parce que seen yoon bi depuis ma xam ko ba léegi dama ci xeex pour yoon bi am, parce que économie Sénégal te dafa amal njëriñ askanu Sénégal. Comme ni may xeexee ci yoonu Daanamaay Fuuta, ni may xeexee pour seen yoon yi pare, hôpital yi taxaw, nit ñi dañ lay envoyé ay message di kontaan ci yow. Li ñu waroon a mën a waxal seen bopp te ñoom mu naqari leen te mënuñoo ñëw ci plateau yi waxal ko seen bopp, nga wax ko sénégalais bi dem ci état bi jot ci ay saafara di ci am wala ñu ciy jéem ay saafara. Léegi ñu bëgg la ci balay envoyé message naa la kontaan naa ci yow, dama laa sopp, dama laa bëgg. Mais man maa réponse ci dama laa sopp, dama laa bëgg chaque jour, yàlla nañu yàlla boole sopp. Ndax nit ki looy defal man da ngay sopp imam, ndax rafet jikko ak jaamu ko te yàlla bi mu doon. Léeg-léeg nga sopp sëriñ daara ci taxawaay bi muy taxaw ci daara. Léeg-léeg nga sopp journaliste ci liggéeyam. Mais léeg-léeg nga sopp un homme d'affaires, créateur de l'emploi, ci création de l'emploi. Soppee loolu da ngay sopp nit ndax li muy defal sa réew. Mais li muy defal sa réew. Mais candidature président Macky Sall à l'ONU, incha allahu rabbi, le 3 avril ñu ngi fii ci CICES ak Bougar Diouf bi nga xam ne moo ànd ak ay républicains yu bëri pour lancer la candidature de Macky Sall fii au Sénégal. Ñu ciy woo sénégalais ak sénégalais yépp. Le 3 avril, incha allahu rabbi, ci CICES dañ fay daje pour lancer la candidature de président Macky Sall au niveau de secrétaire général de l'ONU. Ñu koy porter mooy du parti Alliance pour la République de sénégalais républicains yi nga xam ne ay dignes fils de sénégalais lañ.
Ñoo koy porté.
Sénégalais leen gënal luñ mën a am, ay sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène, ay sëtu Lat Dior Diop, ay sëtu Maba Diakhou Ba, ay sëtu Serigne Touba ñoo nar a dajaloo, ñoo ñu nga xam ne ay sénégalais lañ doon pur sénégalais, lancé ji la candidature de président Macky Sall au niveau de secrétaire général ONU fii ci CICES. Le 11 avril, incha allahu rabbi, toute la secrétariat, toute la jeunesse de COJER nationale de l'Alliance de la République dañuy ñëw fii ci siège APR, ñoom it lancé naqawlu détenu politique yi ne ci biir kaso bi. Waaye dañuy am assemblée générale boo xam ne dina am résolution, ñu lancé waale fa la candidature du président Macky Sall. Nous les républicains yi nga xam ne dañ nekk jeunesse su COJER bu Alliance de la République. Kon avril bi yëpp ay événement la. Moom nag nee na avril bi moom, au lieu que mu liggéey ci réew mi de, dañ ko jox réew, jox ko budget, jox ko lépp, au lieu que mu liggéey moom ba ki dem ca Moodu Moodu yee demoon na fa lebi fa 450 millions, indil leen ko ñoom Moodu Moodu yi. Ba léegi seen dëkk yi courant ba ñëwul, ndox ñëwul, tali yi ñëwul, école ñëwul, dara ñëwul. Nee na leen yéen yor naa réew mi pendant 2 at, leb 15 000 milliards, mënumaa defar dara ci réew mi, waaye man leb si naa leen 15 000 40 450 milliards, waaye yéen comme ay con ngeen, xaaral ma ñëw foofu mitinaat ci yéen quoi. Damay laaj waa Pastef Europe, yéen da ngeen a dénkoon Ousmane Sonko réew mi pour mu liggéey, wala da ngeen a dénk Ousmane Sonko réew mi pour mu war di taxawaal? Léegi nag gërëm li mu wax ne weddi woon na fi ne takkal seen, léegi nag jox na ci Alassane Sall dëgg, nee na soxor la ko jàppee quoi, parce que loolu moo tax projet bi tawee. Nee na kañ la wax la la Jean Michel Sène def conférence de presse.
Tamit daa ngooy rek bañ a bàyyi.
Ba pare projet bi du projet Pastef, c'est projet président Macky Sall la. Ñoom ñoo ci def ay njuumte bi ñu leen ci takkalee pot. Jean Michel Sène moo génn projet bi du moom da ko fay fekk. Maanaam Pastef créégul dara sax ba ci am problème. Moom lim fi fekk la jaawalewul yoon, lim fi fekk la jaawalewul yoon. Port autonome de Dakar, yow koo xam ne bi mu nekkee ci biir Pastef, Waly Diouf Bodiang, xam nga lu ñu ko dénkoon mooy sécurité Pastef. Ba léegi bu ñu def seen meeting yi da nga koy gis ab téléphone sécurité yooyu la yor. Yow ki gën a niil ci Pastef ba ñu dénk ko sécurité Pastef, moom lañ jox poumon économique du Sénégal, poumon économique du Sénégal. Port autonome de Dakar lañ jox Nijaay Ousmane Sonko ba yoon sécurité Ousmane Sonko Pastef, Waly Diouf Bodiang, nga xam ne xool nañ scientifique joxuñu ko, mu finance joxuñu ko, nan la ñuy développer dëkk bi joxuñu ko, yóbbuñu ko, maanaam ki gën a niil.
Ñu jox ko sécurité.
Ñu jox ko, ne ko ñu jox ko, nga xam ne ba mu ñëwee Pastef.
Mais kon Xam-xam la, comme moom nit ku ndaw la tey.
Ma ba mu nekkee maanaam tirailleur la. Léegi nag comme tirailleur la, ñu ne ko yow daal Waly Diouf Bodiang, xam naa yaa fi gën a ñàng kanam, ñaaw nga ñaaw goo xam ne naqari nga deret, ñàng nga, bàyyil ñu jox la sécurité bi quoi. Léegi nag bi ñu paree ba jot pouvoir, nga xam ne Waly Diouf Bodiang bu amee lu mu gënoon a mën a yore, lu gën a gaaw mooy mbale mi sax, ñu jox ko muy ba ñu nettoyer dëkk bi, cet ak cetal. Waly Diouf Bodiang, ñu ne ko poumon économique bu Sénégal moom lañ la jox, mu toog bureau am, yow téléphone bi nekk Facebook.
Xaaral postam ndax dina dal sa kaw.
Ku wax mu tontu la.
Xaaral postam dina dal sa kaw.
Ma ne ko wax mu tontu la. Kan? Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang ñëmu maa tontu man. Waly Diouf mooy ponto, xam nga fu may ñëw moom ci économie port Sénégal.
Naa tëgg plateau boobu.
Ma ne ci hors Sénégal.
Ablaye Ndiaye, Waly Diouf Bodiang.
Ma ne ci hors Sénégal, Waly Diouf Bodiang bu ñu commencé plateau man ak moom, barki alxuraanu karim, bu Waly Diouf jeexalee plateau bi ba plateau bi jeex, Waly Diouf Bodiang jógul xeex ak man ci plateau bi, ma bàyyi politique. Maag Waly Diouf Bodiang jàkkaarloo ni ma jàpp ma jàkkaarloo ak Waly Diouf Bodiang rek, ñu dugg ci Pastef ak Ousmane Sonko ba jeexal.
Mais Bilan la ñuy waxtaan, damay bañ ngay def ay attaque personnelle.
Non, du ma def attaque personnelle de.
Maanaam ci bilan, parce que moom il a maîtrisé.
Maanaam bu ñëwee ci 89, xam nga day dugg ci 89 personnes yu moor yi. Ma ñëw ci li indi cause bi. Saa yu ma duggee ci cause bi li indi 89 personnes mooy leader am da doon bës lu ndiggam bañ jiñ ko viol, mu waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg ba ne ko Waly Diouf Bodiang yow sécurité bi moo kenn laal. Waly Diouf Bodiang wuti gros bras yu ngan fu Sonko génn ñu fees dell, parce que nijaayam ab tapet la muy Ousmane Sonko. Tapet daa weesuwul nga jàpp Badara Gadiaga, tënki tànkam, takkal ko bracelet, ne ko da nga doon def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jàpp ab maanaam yow fii kan mooy opposition bi fi ne nii? Ablaye Ndiaye, Modou Fall, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Ahmed Ndoye, Fodé. Damay bañ a lim suñ tur yi, mais ñun ñii ñoo nekk ci espace médiatique bi ak ñoom Samba Ndong ak ñoom, mooy opposition des idées. Mais ñoom nanguwuñ opposition des idées, parce que boo ñëwee fii toog rek dañ naan la 89, Macky Sall dafa rey 89 personnes. Du dëgg. Ban loi moo wax Macky Sall moo léegi ñoom instant yi seen problème mu moo di kan la ñu amal problème? Sécurité wu Sénégal, c'est armée la ñu amal problème, parce que ñoo doon yore sécurité. Macky Sall yorul sécurité am sax ba yor sécurité Ousmane Sonko. Mais Sénégal, suñu force de l'ordre yi doon sécurité réew mi, waa Pastef dañ jógoon, seen leader dem sooyur bote di bësu ndiggam, bañ jiñ ko viol, mu waxal Mame Mbaye Niang dul dëgg, mu génne da ngeen maa bëgg a faaga, génn leen ngeen xeexal ma. Sécurité bi di sécurité réew mi ba 89 personnes ànd ci ak ñoom dee, 246 milliards ñu yàq ko ci alal réew mi. Ñu ne leen teggi leen loi amnistie bi, Sonko dellu kaso, ñu abbu Jomaay yóbbu kaso, jël benn général de l'armée dénk ko nguur gi, ñu àtte leen, jël waa Pastef gépp delloo ci biir kaso bi, àtte leen. Di wax ne Ousmane Sonko yóbbu leen, man waa APR laay wax, suñu groupe parlementaire bi, yóbbu leen loi criminalisation góor jigéen voie référendaire, peuple bi wateel ko seen bopp, parce que Pastef duñ mës a criminel góor jigéen, parce que ay dossiers sax yu ñàkk fayda yi teguñu ko. Bu ñu bëggee criminaliser góor jigéen, nañ ko yóbbu waa référendaire. Bu ñu demee ci pays arabe yi, buñ nangam ne milliards yoo xam ne tegal nañu ko taabal ji rek pour criminaliser góor jigéen, sëñ Mountakha Mbacké dina ko génne. Nangami milliards yuñ laaj laa wax, bu dee 20 milliards lañ ne mooy organiser élection, sëñ Mountakha Mbacké, Cheikh Maay, sëñ Mbaye Sy Mansour, Maam Limaamu ak suñu kilifa diine daañ génnee 20 milliards yi teg ko table. Sëñ Mountakha boo ki dem projet 100 milliards la teg te mat na. Bi mu paree université Cheikhoul Khadim 21 la ñu criminaliser góor jigéen ci ayam, jaral na ko mu teg ne nañ génnee 20 milliards. Sëñ Mountakha bu laajee 20 milliards suba balaa jant bee so bu mat, ñu criminaliser góor jigéen, ñu nañ ko yóbbu boobaa référendaire. Ndax li am ci réew mi, ay nit di doon ay góor jigéen ba am VIH sida di ko transformer suñuy doom ci réew moo xam ne couche sociale bi dafa metti, xale yi dañoo ñàkk alal, jaral na leen lu ne. Loolu nañ ko wax. Te ma wax ne nañ def daara yi comme Rëbës, jël Rëbës bu guddee day am veilleur kuy taal lampe bi, kenn du fa fay lampe guddi, détenu dañuy taal lampe bi leer, ñu teg ku leen di xool guddi. Daara yi nag comme dañuy jël ay gone dongo yu góor di leen boole ci ay néeg, ba gis nañ ne ay doomi daara ñu ngi dem ñu leen di jiiñ ay góor jigéen ak yooyu, te mën na leen a dal ci daara yi. Nañ commencé nag di def daara yi ay caméra de surveillance. Daara ju nañu wut benn sécurité teg ko fa, fexe ba mu doon sécurité ne nga xam ne fa muy toog day am caméra de surveillance, lépp luy xaw ci néeg yi da koy gis, pour ñu gën nit ñi bu ñu yóbbootee seen doom ci daara, dara mën leen a bañ a jot. Am sàmm jikko yi nag, yéen sàmm leen jikko yi, Pastef ngeen doon sàmm. Dama ne ñëw leen ñu taxaw uti alal lu mat 20 milliards teg ko ci taabal ji, boole ko projet de loi, yóbbu ko assemblée pour ñu dem référendaire pour criminaliser góor jigéen ci Sénégal.
Ok, jërëjëf, di la jaajëfal bu baax a baax, am na solo, incha Allah.